Ab sëriñ bu matee sëriñ, boo àndeek moom dalay def sëriñ, mooy li nekk ci moom lay yekk ci yow. Waaw, ndax ku ànd ak soldaar sax fekk leen bango jaar fañ la jaarloo, boo rombaatee ci koñ bi kenn dootu la wooyee sa tur, soldaar lañ lay wooyee. Ku bàyyi lépp dem ànd ak mécanicien ya ba la nekk ca ñoom ñu def ko ci ñoom, boo rombaatee ci koñ bi buñ lay woo sa tur it dañ ciy dolli ne la Ibu mécanicien wala Kura mécanicien. Kon nag loolu day junj lu baree baree bare. Ñuy sant ak di ndokkeel ak di ñaanal xalif général kullu yàlla yàlla, xalif général kullu aarifina billahi ci ji jamono, rawatina kër Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daara, muy Seydina Alioune Cissé mu baax mi karamallahu wajhahu, nga xamante ni lépp turandoom daf koo jëmmoo te jëmmal ko. Yàlla suñu borom dimbale ko, wéral ko, yàggal ko fi ba ay naalam mën a sotti. Waaye itam magam ju baax ja, Baye Alaaji Keeba mi nga xamante ni wuy ji na, Yàlla suñ borom def kanamam leer, waaye tamit ginnaawam barkeel, macha Allahu rabbi. Waaye comme ndigal li moom ci thème bi mooy les détracteurs du soufisme, nanati le soufisme face à ses détracteurs, maanaam axlu tasawuf mbaa boog ñuy dund tasawuf ak ñi nga xamante ni tey ñoo féete ca wàlla di leen xeex mbaa di dal seen kaw mbaa boog di leen noonoo, maanaam ñu teg ci ne une lumière incomprise, leer goo xamante ni xamuñu lu mu doon. Kon loolu buñ ko bëggee faram fàccee waxtaane ci ngir ñu laayante ci biir, ndax addiinu nasiha, diine laayante biir la. Waaw, lumière sur une voie incomprise, leer goo xamante ni dafa tegu ci yoon woo xamante ni maanaam ñu bëri dañ ko réere. Kon ci li nga xam ne noonu la ñuy jàngee mooy mbir buñ ko joxee da nga ko war a faram fàcce, mooy lu ci nekk ñu mën a wax lii moo ci ne. Maanaam buñ nee soufisme, lan mooy tasawuf ba nuppi? Tasawuf buñ ko mënee gàttal ci ni nga xamante ni kenn ci kilifa yi tasawuf ku ñuy wax Cheikh Abdou Khadre Jeylaani kaamilu jëli sultaani lawliyaahi, nga xam ne mën nañ wax ne mooy ki nga xam ne ci moom la Yàlla dogal mu njëkk doon cheikhal murabbi boo xamante ni dafay toog mbooloo wër ko, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Ndax amaana ñu jiitu ñi daawuñ koy amee noonu, da nga daan ñëw rek ñu defar la nga dem, ñu ne la acca demal dimbale say bokk wala demal jottali gi. Waaye moom Jeyli la Yàlla may mu doon ki nga xam ne moom moo njëkk a doon maanaam ku bokk ci axlu sufa boo xamante ni maanaam mbooloo da koy wër comme niñ ko tuddee tey ci muy tariixa. Moom dafa ne tasawuf moom ñeenti xaraf la, muy taagi di siin gi di waaw gi ak faa gi. Mu ne taagi mooy tawbatu, muy ak tuub. Mu ne tuub googu fa nga xamante ni foofu la lay jëmee mooy tawhid. Waaye nag ngir mu jëmale ci tawhid googu daf lay jaarale ci yoon wi nga xamante ni moom la ñu wooyee at tarbiyatu. Mu ne taagoogu di tawbatu di ko tuub, mu ne tuub ñaar la. Mu ne astaxfirullah nga xam ne ci làmmiñ la, waaye tamit ak lan mooy summeeku ci lépp li taxoon ngay wax tey astaxfirullah, dem nekk ci li nga xam ne moo gën loolu. Ndax yaxu baat bi nga xam ne moom mooy ay tawbatu mooy déplacement, mooy maa ngi woon fee nekk fa loo xam ne du noonu, ma bàyyi lépp ñëw toog fii. Loolooy tuub. Moo tax ñu ne la tuub dëgg balaay doon tuub mooy la taxoon ngay tuub da ngay garanti ci sa xol bi ne dootoo ca dellu mukk. Mu ne kon nag bu ko defee ñaar yooyu astaxfirullah, mu ne dafa mel ni rek ngay bay di dagg ñax mi ci kaw rek te bàyyi reen gi. Bu taw bi tawaatee fekk fa reen ba ak pepp ma, am na ci ñax yoo xam ne dafay saxaat. Mu ne waaye nag dëgg-dëgg tuub yemul ci astaxfirullahi kese. Mu ne waaye nag mooy fexe ba la nga taxoon ngay def wax astaxfirullah loolu nga dindi ko. Mu ne kon mooy nga buddi ñax mi. Moo tax suñ sëriñ bi Cheikh Moussa Cissé doon wax naan Astaxfirullah lakkul bàkkaar, waaye auzu billahi mina seytaani rajim musalu la ci seytaane. Ñu ne lu tax? Mu ne ndax bu fekkente ne li ngay wax dëgg la ci yow, ne diw mii neexuma wala diw mii dama koo bañ, mu ne lu mu am bëggoo ko, fu mu jublu doo fa jublu, yoonu mu jaar sax doo fa jaar. Mu ne waaye nag diw mii neexuma, bu summee dàllam nga sol, bu summee yéreem nga sol, lu mu bëgg nga bëggale ko ko, mu ne kon diw moomu neex na la. Kon naka la ñuy waxee auzu billahi mina seytaani rajim, te géew bu seytaane woote, ñun ñii woote woo jullit ñoo koy feesal, ñoo koy toj. Kon mu ne loolu musalu la ci seytaan. Kon astaxfirullah lakkul bàkkaar. Kon lan mooy lakk bàkkaar? Mu ne mooy nga tuub dellusi, mooy nga wëlbatiku jublu fi nga war a jublu. Mu ne wëlbatiku boobu nag mooy la nga xamante ni moom la suñu borom njëkk a jox suñu maam Aadama, gannaaw ba nga xamante ni Iblis tarxiis loo na ko. Kon tasawuf ca suñu maam Aadama la tàmbale, ndax ba nga xamante ni Iblis maanaam tarxiis loo na leen ca àjjana ba ñu laal la suñu borom tere woon, ba suñu borom dëxaloog ñoom ne leen nag génn leen fii, wàcc leen, di ngeen doon ay noon ci seen biir, dinaa leen jox dund goo xam ne fii dina am ay bànneex, waaye dinaa ko àppal, waaye nag dinaa leen yónnee maanaam ñoo xamante ni képp ku leen topp gindeeku, ku leen toppul nag perte nga. Kon gis nga, dinaa yónnee ci yéen ñoo xamante ni ñoo leen di gindee, ku leen topp gindeeku, waaye nag képp koo xam ne toppoo leen perte nga. Kon sëriñ ñëw na, te loolu yépp mu nga xewee ca àjjana ji. Suñu borom bi mu génnee aadama, mu ne bi ñuy génn, mu ne suñu borom sax suñu maam aadama ay kàddu yoo xamante ni ba mu ko ko sayee ca la ko nangulee ak tuubam. Kon nag kàddu yooyu nga xamante ne moom lañ ko sayee, muy kàddu tawbatu, li ko jëmmal tey mooy astaxfurlaa. Waaye la jëmmal astaxfurlaa mooy fexe ba lañ la tax nga doon tuub, ba nga xamante ne neexatu neexu la, neexul suñu borom te duy fu gën fi, nga wëlbatiku jublu fi nga xamante ni moom mooy fi gën. Ndax kat bu fekkente ne dangaa xiif, ñu tegal la ab bool nii, nga tiim bool bi naan ceeb ceeb ceeb, doo suur, da ngay tibb. Kon astaxfirullah du lu ñuy wax rek kese, waaye dañuy jëf la, ndax juróom-ñaari araf la, te araf bu ci nekk rek am na lu mu méngool ci sa jëmm ji, ci foo xamante ni bunt la yoo xamante ni bunti bàkkaar la. Ndax xaddis bi nee na kullu haynin zinatun, nee na bët boo gis rek day bàkkaar, ndax dana xool lu mu warta xool. Kon kooku benn bunt la, dégg gi benn bunt la, xel mi benn bunt la, kàddu gi benn bunt la, loxo yi benn bunt la, jëmm ji benn bunt la. Xarafu astaxfirullah bu ne am na fu mu ciy taxaw foofu ngir lan setal ko. Kon du wax, waaye jëmm ak dundin la. Kon nag tarbiyatu boobu mooy li suñ borom junju ne dinaa leen yónnee ñoo xamante ni képp ku leen ñuy gindee, bu ngeen leen toppee gindeeku, ku leen toppul nag daal di bokk ca ña nga xamante ni ñoom ñooy waay perte. Kon foofu la sëriñ duggee, foofu la tarixa duggee, te lu lépp a nga xewee ca àjjana. Cheikh Jeylaani mu ne ginnaaw ba nga tuubee nag, war a wëlbatiku wuti Yàlla, te xamoo fu Yàlla ne, da ngay wuti ku xam yoon ma ngir mu teg la ci yoon ma. Kon loolu mooy tarbiyatu, nga xam ne da lay yar, yéege la, dimbale la ba lépp li nga xamante ne moo doonoon ay nëx-nëx ci yow deñ. Te nëx-nëx yooyu ma nga tàmbalee ba suñu maam Aadama ak Hawa laalee ca garab ga, ndax mooy garab gi nga xam ne dañ ne mooy li lay xamal ñaawteef yi ak li lay xamal maanaam baax-baax yi. Waaye dafa fekkoon Aadama ak suñu maam Hawa, suñu borom joxoon leen li gën, parce que li baax li gën a ko ëpp doole. Kon nag ba nga xamante ni laal nañ lañ warta laal, keroog la suñu leeru gi nga xamante ni moo ñuy branché ak Yàlla posenewu. Ndax bi suñu borom wooyee malaaka yi ne inni jaayilun fil arda xalifatan, dama namm indi ci kaw suuf koo xamante ni mooy sama kuutal. Malaaka yi ne ko ndax da ngay indi kuy yàq, kuy def lii, kuy def lii. Waaw, malaaka yi ñoom fan la ñuy jotee suñu CV ba xam ne ñun lii la ñuy def, te suñu borom gën jëmmalaguñu di ñun suñu maqaama moo jiitu suñu jëmm, muy xalifatullaahi fil ard. Bi suñu borom ne xalifatullaahi fil ard, malaaka yi xamuñu ban façon mbindeef la. Ñu ne ndax da nga fiy indi kuy yàq, kuy nangam, kuy nangam, te xamaguñ kii di ñëw ku mu doon. Ñu ne waaw, ah, suñu borom ay jinne la fi njëkkoon a wàcce ñuy yàq.
Looloo tax malaaka yi xalaataat loolu, waaye xamuñu woon kii wàcc. Suñ borom ne leen xam naa lu ngeen xamul. Mu daa di ne wa allama aadama lasmahal kullaha. Kon liggéey boobu moo njëkk ci doomu aadama bi, muy enseignement, muy jàngale, kon muy tarbiya. Suñ borom ne xamal naa aadama tur yëpp, daa di woo malaaka yi ne bu dee dëgg la ci yéen li ngeen wax noonu la, wax leen ma tur yi, informer leen ma. Journalisme doog a ñëw. Bi ñu ñëwee ne ko ñun kat xamuñu lu dul li nga ñu xamal, mu ne aadama informer leen. Kon aadama jox leen xibaar, tasal leen xibaar. Kon aadama moo jàngal malaaka yi. Kon nit moo sut malaaka yi. Waa léegi kon naka la ñu mën a sutee malaaka yi ba nuppi wàcc ba gën a suufe waaye suufe yi? Kon am na jafe-jafe bu am. Bi suñu borom defee loolu ba aadama jàngal malaayka yi, te boo seetloo ci tàmbale malaaka yi dañu xawoon a fippu ne ko ndax da nga fi indi koo xam day def lii, day def lii, te ñun ñu sax ci di la sàbbal. Sàbbal mooy célébrer, comme li ñu fi doon def sànq, di sikkar, di woy, di tëb, célébration, victoire, wone mbégte ci ndam lii ñu am. Ñu lay sàbbal, di tudd sak sell ak di la cant. Waaye suñ borom bi muy bëgg a wone lan mooy njariñu jëflante ak moom, dafa wone ne xam-xam moom ca lay dox, moom Yàlla. Donc bi muy joxee suñu maam aadama xam-xam bi nga xamante ni malaaka yi amuñu ko, mu laaj malaaka yi mënuñu ko wax, mu ne aadama yow jottali leen ko. Aadama, suñu maam aadama jottalil malaaka yi, malaaka yi doog a gindeeku. Mu ne leen nag kon usjudu li aadam, kon sujjóot leen ci aadama. Kon kañ lañ sujjóot ci aadama? Mooy bi aadama amee xam-xam. Waaye bi aadama amagul xam-xam, ñoom dañoo kaas ne ko da nga fiy wàcce koo xam ne lii ak lii ak lii lay def. Waaye bi xam-xam bi rotee, ñoom ñëpp dañoo waaf nangu. Kon ndekete topp ñu jëmmu aadama ji, ndax bu desoon ci jëmmu aadama ji ñoom kaas nañ ba noppi ne d'accorduñu. Kon lañ lañu topp? Xam-xam bi. Kon kuy sukk ak di raamal nit ku mu mën a doon, xam-xam baa tax, waaye du askanam, du santam, du juddoom. Ittaqu rabbakum xalaqakum min nafsin wahidat. Ragal leen seen borom mi nga xamante ni xalaqakum, moom moo leen liggéey, min nafsin wahidatan. Kon ñun ñëpp a bokk cosaan, kenn gënu fi kenn, kenn du benn sant bu gën moroomu santam, parce que fii la xewe, waaye fa Yàlla amu fa. Min nafsin wahidatan, ñun ñëpp ci benn bakkan boobu la ñu juddoo. Boo demee tey maçon bay tabax, est-ce que am nga benn brique boo sañ a xool naan brique bi moo gën a baax brique bi wala moo gën a sax brique bi? Te ñoom ñëpp ñu jógee ci benn jal bi, ñu dugal leen ci benn muul bi, benn muul bi jur leen. Muul boobu mooy nafsul waahidatan ca ñoom. Kon lu nekk ci muul bi moo feeñ ci brique yi. Kon ñun ñëpp ñoo bokk benn cëslaay ak benn askan, kenn sutul kenn. Sut gi fenn rek la nekk, mooy ci li si nga xamante ne suñu borom yenkewal na ko ñii te yenkewalu ko ñee, ndax nee na man la neex nag ma wuutale daraja yi nag. Ba ci yonent yi sax suñu borom dafa wuutale daraja yi, waaye maanaa nubbuutu gi mu yonent gi mu leen jox wuutalewu ko, ndax benn lañ. Laa nu fariqu bayna ahadin min rusulin. Ne yéen yaxuut yi na ngeen gëm yonent bi li nga xamante ne wàcc naa ko ci moom, te muy dëggal li nga xam ne wàcce woon naa ko ci yonent yu njëkk yi nga xamante ne yéen ñoomu ñooñ ngeen topp. Kon bu leen bekk ci ñi nga xam ne dañuy gis dëgg ba pare suul ko di ko weddi. Kon yonent gi moom ñoo ëpp ci bokk yem, waaye suñu borom nag moo darajaale dimension yi ba tax tey ku buñ ne Seydina Muhammad ñu ne sallallahu alayhi wa sallam. Tey fii ci Sénégal boo nee Mbàkke ñu ne ëskey, boo nee si ñu ne ëskey, wala Ñas ñu ne ëskey, waaye dafa am ku ko waral. Ndax ñi sant si ñëpp la ñuy sukkal a karaamal? Ndax ñi sant Ñas ñëpp la ñuy sukkal a karaamal? Déedéet. Kon ana kan lañ ci sukkal karaam? Mooy ki Yàlla suñu borom wàccee ci moom leer goog nga xam ne moo tax nit ñi bëbb wuti ko, waaye du askan. Ndax maam Serap Fall bu borom fulla jure ji, bi mu ñëwee ci Serigne Touba daf ko ne génnuma kër ndey ak baay lu dul wuti sëriñ bu yàgg ci Yàlla mën ma cee yàggale. Waxu ko ne damaa ñëw ngir nga moom ma de, waxuma ko ne damaa ñëw ngir bokk ci sa askan. Sëriñ bu yegg ci Yàlla te mën ma caa yeggale, nga xam dafay yor leeru dëgg goo xamante ni boo jaxasoog moom Nga set wecc bokk ci gaa ñu baax ña. Kon dafa leer. Kon Yàlla buñ ko def ni xarum tabaski, yeew ko ci kër, foog ne fii la dëkk wala fii lañ koy saafe, fii lañ koy lakke, fii lañ koy soode. Loolu ay naxaate la, amul. Bu doon loola kon ca Saudi Arabie gële Ijaaz fa lay yem, ndax Seydina Muhammad la suñu borom tànn def ci moom la mu def ca moom. Waaye teewul gis nga bi ndono la jotee sax, gaa ñi dañoo buuxante ci maqaama bi, ndax bu doon der la kon Seydina Ali mooy toog doon xilaafa mu continuer. Looloo indi tey coow chia ak sunni ak nangam ak nangam ak nangam. Kon maam Jilaani mu ne kon loolu mooy taagu njëkk gi. Mu ne bu ko defee nag tarbiya googu buñ la ko defalee, mu ne daf lay yóbbu lan ci tawhiid, mooy nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy kennal Yàlla. Ndax tarbiya googu daf lay bokk, daf lay yóbbu ba ubbi kiiraay bi nga xam ne moom moo doxoon sa diggante ak sa borom, ba nga bokk ci ñi nga xamante ni yaa ngi jokkoo sa borom ci bëti bopp yii nga xamante ni suñ Sëñ Tuubaa moom la wax ne fa kullu man raa siwa allahu ahadun fi ay shay'in fa huwa murtadun jihaad. Képp kuy xool ba sa xool jeex te gisoo Yàlla ci li nga xamante ni moom ngay xool, nee na murtad akuk caay-caay yow ci ngay dox. Te murtad mooy ku génn ci diine, caay-caay nag mooy koo xamante ni day def loo xamante ni daray diine d'accord. Li la Sëriñ Tuubaa wax. Boo demee ci maam Alaaji Maalik mu ne walaw laa sukunul alamin li xayrihi la raawuhu hiyanan wa innal ilahu xaribun. Bu dul woon li nit ñi jeng jëm ci wuti xéewalu àdduna yu ñàkk solo yi, mu ne danañ gis Yàlla ci ak jàkkarloo ak bëti bopp yii, ndax moom Yàlla aji jege la. Mu ne fa turuxu kulluha ila rahmani musilatun muslikatun yaa jaani. Mu ne nag yoon yépp ca waaja lañ jëme, mooy Yàlla suñ borom. Waaye nag ci kaw muusilatun nga sóobu ci benn, waaye nag muslikatun nga doon ci aji kuy sàkku nag. Yaa jaane yow aji sàkkukat bi, sàkku lan mooy yegg ca Yàlla suñu borom mi nga xam ne mu ngi ne fàng daj te dara nëbbu ko. Mu ne gannaaw taagoogu nag, mu ne siin gi Jeylaaney wax de, mu ne siin gi, mu ne safatu la lay jural ak sufatu. Mu ne maanaam dafay tax sa lépp a safa, maanaam mu ordonné, mu rangé. Kon ni sa xel mi ak sa xol bi sa lépp jaxasoo woon, lu ci ne di lijjanti lu ne, lépp dafay daal di ànd méngoo jublu kenn, mooy suñu borom. Mu ne mu jural la ak sufatu, mu ne mooy xol bi dana nooy, xel bi dana nooy, ba nga xamante ni leeruk suñu borom gi dana ca mën a tàbbi. Kon nag sirrul ilaahiya mën a daal di ubbeeku ci loolu ci sa bopp. Mu ne lool nag moom moo lay yóbbu ci waawu tasawuf gi. Mu ne lan? Mu ne al wilaayatu. Suñ borom ne ami ittaqasu min diinu lay awliya fa lahu huwal waliyu. Waaw, allahu waliyu lazina amanu li tuxrijakum mina zulumaat ila nuur. Kon bàqaam boobu ci ngay li ngay yegg nga ràññee li fi ne, ndax suñu borom moom moo ne moom moo méngole boppam ak wëlliw yi. Moom Yàlla suñu borom moom mooy wëlliw bi nga xam ne nekk googu mu ko nekk, wala méngale googu nga xamante ni méngale na boppam ak wëlliw bi, ci la koy gindee nag, jëlee ko ci lëndëm indi ko ci leer. Mu ne faagi nag daf lay jural alfatnaa, mooy lan? Da lay jural yow dootoo fi yëg sa bopp, daf lay jural yow dootoo fi gis sa bopp, daf lay jural lan? Nga ràññee li tax suñu borom wax ne kullu man alayha faanin. Ci tudd Yàlla gi ngay tudd Yàlla gi jiital ci ak tuub, waaye nag tudd Yàlla googu nag jiital ci baatu kennal Yàlla suñu borom gi, muy baatu laa ilaha illallah. Di ñeme xiif, di ñeme, di ñeme, di ñeme, di ñeme, di ñeme yu bari. Waaw, tey science sax dem na ba won ñu ne koor bokk na ci liy faj doomu aadama ci li gën a gaaw. Kon kay buñ leen ne ñemee xiif kay, kon wax dëgg Yàlla, te suñu borom ne leen woor leen ngir ngeen wër, waa tasawuf jël koor def ko moomeel. Waaye ñii ndax wuute nañ ak li alxuraan wax? Di ñeme di tudd Yàlla, suñu borom ne tudd leen ma bu ngeen toogee, bu ngeen taxawee, bu ngeen tëddee, tudd leen ma lu amul àpp, tudd leen ma lu bari. Ah, loolu ndigalu suñu borom la. Kon waa tasawuf jël loolu jëfee loolu. Suñu borom ne dee leen tuub di jéggalu.
Jéggalu leen ci seen borom, ndax moom doon na koo xamante ni jéggalaa kon la. Ñu jëlaat loolu li ko laxasoo ko, nga ne déedéet. Waaw, suñu borom daal di wax ne yow yonent bi, wasbir nafsaka maha lazina, na nga muñal sa bakkan bi te nga ànd ak ñooñu nga xamante ni yad'uuna rabbaka, ñu ngi woo seen borom. Naka ngay wooyee seen borom, sa borom? Mooy ci tudd ko. Ñu ngi woo seen borom ci suba yi ak ci ngoon yi. Ñu ngi woo seen borom ci suba yi ak ci ngoon gi. Yuriduna wajhahu, te lañ ci namm mooy kanamu borom bi. Li tax ñuy woo seen borom ci suba yi ak ci ngoon gi mooy ngir gis ko moom Yàlla. Lii alxuraan la, bu ma juumul ca Ali Imran. Waaw, léegi nag lii yëpp naka la ko suñu borom waxee, am ñu ñëw jëmmal loolu, nga ne déedéet, warul demee nii. Yonent bi alayhi salaam sax nee na lu mu tuuti tuuti, bés bu nekk bu xëyee dana def astaxfirullahi 70 yoon wala boog 100 yoon. Te ku ne xam na ni du bàkkaar ci li ñuy woyee bàkkaar yii, donte suñu borom nee na ko nag ubbi naa la ubbi gu biir goo xam ne ci laa la jéggale sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Kon yan bàkkaar la? Waaye du yii nga xam ne ñun moom la ñuy def. Waaw, kon bu fekkee ne moom yonent bi alayhi salaam doon na def loole, wax dëgg Yàlla, kon war nañoo xalaat mbir mi. Te suñu borom ne ko na nga muñal sa bakkan te nga ànd, loolu la ko wax, te nga ànd ak ñooñu nga xamante ni ñu ngi tudd seen borom ci suba yi ak ci ngoon yi. Te lépp li nga xam ne dañ koy référencé ci diine, alxuraan mooy laas. Te alxuraan a wax li moo ne yonent bi ki nga xam ne tey mooy daj dëpp gi, képp kuy wax ak loo mën a wax ak dayo buñ la mën a jox ak xam-xam buñ la mën a jox ci ay leeram nga tibbi, moom la Yàlla suñu borom jox ndigal ne ko na nga muñal sa bopp. Kon ndekete sax loolu boo déggee aaya dafay mel ni sax yonent bi daawu ko def. Mu ne ko na nga muñal sa bakkan, nga ànd ak gaa yi nga xamante ci suba yi ak ci ngoon yi ñu ngi may tudd man Yàlla. Kon ñu ngi zikkar ngir lan? Gis ma man Yàlla. Ngir lan? Namm sama kanam gi man Yàlla. Ne ko nag ñooñu nga dal seen kaw du la yokk dara. Ñoom i tamit ñu dal sa kaw du la yokk dara. Waaye nag na nga muslu wala bokk moytul ñooñee nga xamante ni kat seen yëngatu yëpp ci seeni bakkan la jëm. Ñooñe ñoo doonoon ñi ñëwee waa ahlal suffa, mooy ñi nga xam ne ñoo doon toog ca bangu jàkka yonent ba ca Médine, nga xam ne buñ julee ba pare ñu toogaat téewaat seeni kurus, mbaa boog ñu toog def seeni mbooloo di tudd Yàlla. Suñ borom jox ndigal yonent bi ci lii. Waa lii nag wax dëgg Yàlla, ndax ku am xel di woote woo lislaam ndax war na koo weddi? Téere bi ñuy wax Almuwatta, nga xam ne imaam Malik moo ko bind, am na ci xaddis boo xam ne ku ñuy wax Ziyad ibn Ziyad moo ko jottali. Mu ne Abu Zar mbaa boog Abu Darda dafa wax ne dafa ñëw fekk mbooloo, mu ne leen ndax duma leen jottali loo xamante nii moom moo gën ci yéen ci lépp li nga xamante ne ni yéen a ngi koy def, ëpp payoor ci yéen ci Yàlla suñu borom, te mu doon li nga xamante ne moom la gën a fonk moom Yàlla suñu borom, waaye tamit mu doon li nga xamante ni moom moo gën ci ay wurus ak i gànjar ak i ngalam yuñ leen di jox, mbaa ngeen dee ci toolub jihaad, rey seen ab noon mbala seen noon rey leen. Ñu ne ko ah ah kay. Mu ne loolu mooy ngeen di saxal di tudd Yàlla fu ngeen mën a toll. Ñu ne Abi Abdurahman muy Muhaas ibn Jabalin daal di daggee ci làng gi, mu ne yëngatu yëpp yi nga xamante ni jaamub Yàlla bi mu ngi koy yëngatu di ko jëmalee ci suñ borom, muy xeetu jaamu Yàlla yëpp, mu ne benn rekk moo ci mën a musal jaam bi ci xalakangeeg suñu borom gi, mooy di tudd Yàlla lu dul jeex. Waxul julli, waxul woor, waxul asaka, waxul aj Màkka, di tudd Yàlla. Lii imaam Malik moo ko wax ci téereem bi ñuy wax Almuwatta.
Moo ko jottali. Waaw, kon léegi nag lu tax ñu ñuy bëgg a sonal ci loo xamante ni du loola? Dafa am loo xamante ni maanaam yére la buy tax ñu xàmmee ne fii nga bokk, waaye sol tenue militaire taxut a doon militaire kat. Waaw, sama classe gii nga xam ne dañoo xaw a am corpulence, bu ma soloon tenue romb la fii, da ngay foog ne militaire bu janta la ngi nii. Waaye bu ma dajeek militaire yi, bu ñu waxee ñoom danañ xam ne kii bokkul ci gaa yi, parce que yor nañ seeni code, yor seeni langage yoo xam ne xaw ma ca dara. Kon di julli, di woor, di natt asaka ak aj Màkka dafa tax a doon jullit. Naafiq yi ñoo foo seen jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di, te pourtant Yàlla waxul yonent bi pour mu xeex ak naafiq yi, te xeex na ak yéefar yi, te naafiq moo gën a bon yéefar. Kon nattu la bu Yàlla def ci biir, ndax li tax mooy xam ne bu ñuy nekk ci biir rek suñu borom mën naa def xéwal ba leer jotee ci ñoom ñu ñëw. Waaye yéefar bi moom sori na, te ki sori bu ñuy séddale ay xéwal mën na ko bañ a fekke. Kon bu ko defee fi nga xam ne fa lañ koy tënkee ngir wax ne rek gaa ñi dañoo réere mbir mi, mooy tur yi moo leen jaaxal. Ngir wax la jafe-jafe bi ñu am tey ci diine mooy ñun ñëpp dañ ñoo nettali. Waaw, naka lañ may nettalee? Yow ñu nettali la, ñu nettali sa morom, kenn fekkewu ci, ki la nettali sax fekkewul, nga bëgg a dëggal sa nettali sànni sama bos, foo ko teg? Saxaaba yi fekke woon yonent bi sax amul ci kenn ku ci am preuve ne yonent bi Yàllaa ko yónni, ndax bi yonent bi di rañaan ñoom demuñu, dara wóoru leen fan la yonent bi dem. Dañ koo gëm, gëm nag am na, waaye ci wóor preuve amuñ ci benn preuve scientifique, ndax gungewuñ yonent bi. Alxuraan ji bi muy wàcc ci yonent bi sax amuñ ci benn preuve, gisuñ ko. Lan lañ ci indi mooy yonent bi dafa wax ne bu mbir mi di wàcc moom dañuy gis ay manifestation, yaram bi di tàng, muy ñaq, muy lox, wala boog nee na muy dégg ay bruit lu mel ni ay cloche di sonné. Nee na bu sonné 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 ba mu yàgg, bu nee tekk rek affaire bi fireeku ci moom, mu wax alxuraan bi. Loolu bu doon suñu jamono yii tey, wala yonent bi ay docteur a ko wër, loolu bu amoon dañ koy jël yóbbu ko hôpital ne dafay daanu ay rab wala dafay daanu ay crise épilepsie. Kon ku ci am preuve? Kon saxaaba ya dendoon ak yonent bi sax amuñ preuve ne yonent bi Yàllaa ko yónni, amuñ ci benn preuve matériel. Waaye ci xam-xam nag ak ci ràññee la ñu gindee ko, xool affaire yi ni mu tegloo, ñu xam ne logiquement lii dëgg la. Ñu gis li waa ji di wax yëpp, ñu di ko gis muy ay preuve, mu doy leen ñu jàpp ci. Loolu kese la. Waaw, léegi nag saxaaba yooyu fekke te ki doon jàngale di kenn, te fi mu toll nii nettali yëpp dafa wuute, ñun ñëpp kon am nañ problème. Kon ñun am nañ problème. Moo tax Imam Malik bi mu bindee téeréem bi, jamono boobu ku ñuy wax Ibn Rushd, foog naa bu ma juumul, wala boog Ibn, fàtte naa tur bi, Ibn Rachid moo doonoon xalifa jullit ñi ci jamono boobu ci wàllu xëccoo bi, bokkoon ci waa sëtu Banu Abbas yi. Mu ne ko: yow Imam Malik, sa téere bi dañ koy lonk fii ci Kaaba gi, comme ça jullit yi saa ñu fi dajee ñu xam ne ginnaaw alxuraan téere bi lañ war a attewoo. Imam Malik ne ko: déedéet, loolu gënalu ma, ndax am na ci yenn atte yoo xam ne saxaaba yi dañ cee wuute ni ñu ko jottalee, te l'islam bi tas na foo xam ne ku ci ne yow jottali bañ la jottali na nga ko jotee dalaa doy sëkk ba yow da ngaa foog ne lii rek ay dëgg. Kon nag bu fekkente ne sama téere bi da nga koo teg imposé ko pour ñu attee ko, bu fekkee keneen jot na beneen wax bu wuuti ak sama bos bi, kon fitna mën naa judd. Foofu la baatu ixtilaafu ummati rahmatu jógee. Am na ñu ne xaddis la, waaye am na ñu ne déedéet, Imaam Malik moo ko wax ne wuute bi ci umma bi yërmande rek lay jur, ndax suñu borom ci boppam moo doxalee noonu, ndax moom la neex mu wuutale mbir yi. Waaw, kon nag wax dëgg Yàlla yaa xayti, bu fekkee bëgg nañ jàmm, ñun jotee nañ ci ne yonent bi na mu dundee woon, maam Aadama suñu borom na mu jëflanteeg moom ca àjjana ja, ak yonent yi ni ñu dundee lépp, tey moom mooy yoon wi war, moom la ñu tënk tey tuddee ko tasawuf rek, tur la rek, ndax Tur bi am na ñu ne ña doon sol yére suuf, yére bu tuddoon suuf muy leen. Am na ku ne déedéet, am na ci genn gaay yu góor yooyu koo xamante ni turam moo nekkoon, daf ci amoon baatu suufa, loolu moo mujj tasaaroo ba doon tasawuf. Waaye wax dëgg fa neex Yàlla, sénégalais tur la rek. Bu ma neexee dem Gambie léegi nationalité, est-ce que am na lu muy wàññi ci man? Est-ce que am na lu muy feeñal ak lu muy dund? Kon tur la, waaye nit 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 la. Sénégalais, Gambien ak Marocain ak ñëpp bu ñu fi dajee, nit nga, nit rek ngay gis. Kon turu kuréel yi du dara lu dul organisation ak melal ak maana, ndax suñu borom ci moom la tàmbale. Waaw, parce que mbindeef yëpp nuñ tudd du alxalq, waaye ci biir mbindeef yi am na ñu ñuy woyee malaaka, am na ñu ñuy woyee jinne, am na ñu ñuy woyee nit, am ñu ñuy woyee mala, am ñu ñuy woyee gàncax, am lu ñuy woyee njat ak leneen ak leneen. Ci biir mala yi sax da nga ci gis ay façon yu wuute. Tey buñ la nee xar, xam nga lan mooy xar, waaye boo xoolee di nga xam ne laadum ak pël-pël bokkul. Kon ay tur la, waaye xar la rek. Kon tur yooyu ay melokaan la feeñal kese. Moo tax ñenn ñi foog ne benn kuréel boobu ku ci nekk nag foog na ni moom la. Ñi wootee murit nee nañ ñoom la, ñi wootee xaadar ne ñoom la, ñi wootee tijaan ne, ñi wootee ibaadu. Du ci kenn. Xam nga kan la ci? Mooy ki tegu fi nga xam ne fa la yonent bi tegoon tànkam. Laxat kaana fi rasulillahi uswatun hasanatun. Kon foo mën a jaar rek yow ba mën a roy yonent bi rek, yow yaa ca bokk. Moo xam da nga koy jaaree ci ni sëñ Touba jàngale, wala ci ni Baye Niass jàngale, wala ci ni Alaaji Malick jàngale, yaa xam. Waaye lii rek fa la lay yóbbu, ndax ñoom ñëpp foofa la ñu wéeroo. Ndax li tax mooy da ngaa jàpp ne dañ laa gën a dégg, waaye gënuñ laa yey ci mbir mi de. Ndax bi Yàlla di wax inni jaayilun fil ard xalifatan, bàyyiwul kenn de. Bi mu naan wala xat karam naa bani aadama, damaa teral doomu aadama, bàyyiwul kenn. Defu ko rek pour joolaa yi bàyyi séeréer yi, wala ñi sant ay dara bàyyi ñi sant jong, wala ñi sant kamara, déedéet. Dafa ne rek doomu aadama, kon ñoo ci yem képp. Te suñu borom wane na ko, ndax jant bi tiim nitu Yàlla yi moo ñu tiim. Kon Yàlla ségrégation wul. Ngelaw li ñuy noyyi ñun moom la ñuy noyyi, ndox mi ñuy naan moom la ñuy naan, suuf si ñuy dox fa lañ dox. Kon Yàlla ségrégation wul. Kon nag lan moo ci des? Mooy pas-pas. Fu ci waay yegg pas-pas la fa yóbbu. Bu fekkonte ne mbir mi askan la, ñun Sénégal kañ lañ ciy jot? Diine ji dox na 400 ans avant muy dugg ci Sénégal. Bi mu duggee Sénégal dox na presque 800 ans balaa nitu Yàlla yii ñu xam nii tey feeñ. Gars yi dañu foog ne Sénégal ay sëñ Touba ak Alaaji Malick, ay Cheikh Omar Fouti yi ñoo sos diine ji. Déedéet, ci ñoom la buntu tariixa yi feeñee ba gaa ñi mën a jot ci maanaawu diine. Waaye diine mu ngi dugg Sénégal en l'an 1040, maanaam dafa def ñeenti at, ñetti xarnu wala ñeenti xarnu doog a dugg ci Sénégal. Kaamil bi njëkk a dugg Sénégal, buuru Soninke moo ko fi dugal, ñu tuddee ko Waar Jaabi. Ci moom la ñépp ñi ci des móolee, mu tasaaroo ci Sénégal. Kon kay bu fekkonte ne kay wax dëgg Yàlla ti diine askan la, kon ñun Sénégal Waar Jaabi la ñuy def suñu sëriñ. Soninke la, moom moo ko fi dugal. Képp ku ci jot moom la, du sëñ Touba, du keneen ak keneen ak kuñ ci mën a waajal. Ku ci jot Waar Jaabi la, parce que bu ko fi dugal woon doo ci bokk. Ci moom la ko Yàlla jaarale. Kon affaire bi du ay askan ak ay dëkk ki ay barab. Tiwaawoon gii moo doonoon màkkay mandikat yi. Maanaam tey comme niñ daan waxee ne balaa ñoo nangu ne yow borom xam-xam nga, nga dem Mauritanie naar yi natt la. Sénégal fii mbaa boog tund Kajoor ak Jolof gi façon googu, balaa ñoo mënoon a nangu ne yow mi ceddoo sàngara piir nga, nga dem mbëkkante gaa yi Tiwaawoon yi. Kon kañ la ñu commencé wax Tiwaawoon ne c'est une ville sainte, dëkku leer la? Mooy bi fa maam Alaaji Maalik ñëwee. Kon sainteté bi ak leer ga nekkul ca dëkk ba, waaye ci nit la ko Yàlla def, ndax nit mooy xalifa, du suuf si. Ndax suuf si biñ Yàlla ne amaana bi da koy jox montagne yi, dañ ne ko mukk, dañuy daw. Óorul ay ni ne ko duñ ko laal, ñëpp daw. Nit ne ko Yàlla jox ma, mu ne ko yow xamoo li ngay dugg di ko sóoru nii, mu ne ko jox ma. Kon nit lu important la. Àllub Tuubaa bii ay gayndee fa nekkoon ak i bukki. Kañ la doon dëkk bu sell bi fa Sëriñ Tuubaa sancee?
Yoof laa yéen ji façon ngi tuura kii ba tey jii rab yaa nga fa, dañ koy célébrer, ñoom maam Njareek, ñoom Kumba nangam ak lépp. Waaye kañ lañ doon barab boo xam ne bu ñuy màggal Yàlla bi maam Limaamu lay teewe? Kon leeruk suñu borom, barkeek suñu borom ci jëmmu nit lay ne. Bu fekkoon ne lu ñuy moom la, kon ci kenn lay feeñ. Waaye wax dëgg Yàlla, buñ demee, buñ amee nit Yàlla bu sant Caw, am ku sant Mbàkke, am ku sant Ñas, am ku sant Si, ku sant Géey ñëw ne ci laa bokk mbala Kamara, nga ne ko bokkoo ci, ndax kat fii Ñas ak Si ak Mbàkke lañ xam. Yaa ngi nax sa bopp, Yàlla xamul lool. Alfatlu bi yadillahi yuti man yasha, moo koy jox ku ko neex. Bu fekkonte ne loolu kese la, waaye yahud yi la Yàlla gën a teral ci ay yonent, ndax ñi ëpp ci yonent yi ci ñoom lañ wàcc, waaye ñi gën ci yonent yi gis nga fi ko suñu borom wàcce. Kon Yàlla nekkul ci yooyu. Gaa ñi bañ nañ ko ba nee nañ yowmal xiyaam suñu borom du la woowee, du gaa yi jëm fa ñu jëm, du ne ay Cheikh Bokar, Cheikh Barka, déedéet. Ana jullikat ya, yéen seen place a ngi. Ana tuddkat Yàlla yi, seen place a ngi. Ana njaalookat ya, ana, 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 ana. Ay numéro la de, ay tur la de, waaye diw sant nangam, askan sangam, yax bu rëy amul ci Yàlla. Kon nañu bàyyi nax suñu bopp bi te xam ne dëgg gi mooy leer ak suñu borom gi. Leer googu nag mooy li nga xamante ni tey ñun waa tasawuf moom lañu organiser, tuddee ko tasawuf, te lépp boo demee ci Alxuraan da nga ko fay fekk, boo demee ci xadis da nga ko fay fekk. Waaw, bu yonent bi demee ba ne Muaz ibn Jabal, ndax dama lay jox ñaan boo xamante ni da nga koy ñaan saa su ne ngir ne bu la ko Yàlla nangulee sa lépp baax. Mu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko ñaan gi mooy da ngay ñaan Yàlla suñu borom mu boole la ci tuddukatu Yàlla ya ak ñi nga xamante ni bu ñuy jëf dañuy rafetal seen jëf. Xoolal lool, yonent bi jox ko ñaan gi. Waaw, léegi nag bu fekkee yonent bi moo joxe ñaan pour nit ki di ko ñaan ngir Yàlla boole ko ci tuddukatu Yàlla, yow nga dajeek nit ku baax mu yar la ba yow ngay tudd Yàlla foo mën a toll. Léegi kon nag où est le problème? Kon nit ñi ñoo réere ba pare, seen digg-digg moo gàtt. Li leen li maam Alaaji Maalik waxoon moo leen dal, mooy seen bopp yi dafa fees dell, waaye seen dégg gi dafa ndaw. Da daan wax naan bopp bu fees te dégg gi ndaw, bopp bu deful dara te dégg gi yaatoo ma ko gënal, ndax loo déggul mënoo ko jëfe, ndax laaya ji ngay wax rek tërërër rek. Ñàkkaa dégg moo sonal jaam ñi, ak ñàkkaa ràññee, ak tamit ñàkkaa ñëw toog ñu waxtaan waxtaanu xel. Ku ci ne da ngay toog sa ruq rek di sànni say tarak. Waaye xam nga diine joo xamante ni dugg na Sénégal def fi 800 ans, gaa ñi ñëw feeñ ci jamono ju mujj gi, ci xarnu yu mujj yii nga xam ne tey bu dee dañuy wax ci wàllu tur, ki ci xaw a gën a mag mooy Cheikh Omar Fouti yi nga xam ne soriwul, ay année 1700 la. Ñoom maam Limaamu ñëw ci année 1800 yi nangam nangam, ba fin 1800 yi ñoom Sëñ Tuubaa feeñ, diine ji yàgg fi. Ñoom ñu ñëw ñëpp rëng-rëng yi gën a bëgg diine. Ah, ñii bu ñu yorul dëgg tamit dey, ah, yor nañ loo xamante ni am, ah, nuñ ko dal na xel de, parce que gaa ñi yàgg nañ fi te kenn topp leen. La preuve rek, bu fi ki tedde ki sëñ Muntaxa dugg seen Ndakaaru, gis nga ni mu mel. Cheikh Mahi Niass bi mu demee Soudan, gis nga ni ndiiraan gi ni mu toll. Loolu ndax ñiy xeex sufiyanke mën nañ ko? Mënuñ ko. Yàq rek lañ fi nekk. Jihaad gi ngay dégg yépp teguñ ko ci benn dëgg, ndax boo amul fooy liir ci Alxuraan nga gis suñu borom ne yonent bi songal gaa yi. Ay reykatu nit lañ, ay assassin lañ, ay politiciens lañ. Alxuraan ji dafa wax lu leer, yonent bi daf ko ne bu la gaa ñi songee, buñ leen songee songu leen leen, buñ leen di rey rey leen leen, waaye bu ñu bàyyee bàyyi leen. Jeex na, ndax suñ borom borom yërmande la. Kon ndekete du yow jullit bi yaa war a dem njëkk a songi, gaa yi ñoo la war a song nag, yow nga défendre. Waaye tey gaa yii, sama gaa yii di woote woo ca wàll wee, ku ne xam na ni la Yàlla xam doy na. Kon nag bokkuñu. Tasawuf nag du dara lu dul la suñu maam Aadama amoon digganteem ak boromam. Mooy lan? Gannaaw ba nga xam ne ruu gi bees na tàq, amul benn sikki sàkka ci moom, amul lenn lu ko rax, suñu borom di ko branché ay leeram. Te leer gi mu ko njëkk a branché mooy xamal ko boppam, xamal ko li fi ne, ndax dafa ne wa allama aadama asmaha kullaha. Aadama mii xamal naa ko tur yëpp. Kon moom borom bi ci la bokk, tur yëpp la wax, kullaha. Bu waxoon ne ilaa siwaaya, ba mu des sama tur, kon ñu xam ne Yàlla moom kenn du ko xam. Waaye daf ko ne kullaha, tur yëpp. Waaye ndax am na tur booy dégg, tur bi amul jëmm? Nañ waxante dëgg, est-ce que am na loo fiy dégg, dégg tur ba te gisoo jëmm ja, te jëmm ji amul? Amul. Am na ñu ne sax ngelaw li duñ ko gis. Waa léegi naka la waa ji def ba xam ne ngelaw am na oxygène, te oxygène moo gën a tuuti ngelaw, parce que ci biir ngelaw la ne? Naka la def ba xam ne ngelaw li am na carbone, am na gaz, am na lii, am na laa, muy li ñuy woyee ay ferñeent? Moom nu mu def ba gis loolu, te loolu moo gën a tuuti ngelaw? Yow kay neel yaa ko gisul, da nga ko jottaliwul, ndax suñu borom dafa ne laa tudrikul absaar, seen gis gi jotewul ci man. Waaye nag wa yudrikul absaar, man sama gis gi jote na ci yéen. Xat jaakum basair min rabbikum, ak gis nag dina tukkee ci seen borom ñëw ci yéen. Fa man absara fali nafsi, fa man amiya fa alayha. Kon mooy lan? Bu fekkee ne tey man sama gis gi maa ngi ci néeg bu lëndëm, soriwul, waaye leeru làmp bii, bu làmp bi tàkkee, kon kay làmp bi moo ma abal ak leer, branché ko sama gis gi. Waa léegi naka la ma làmp bi di abalee leer, branché ko ci sama gis gi, ma gis li ci néeg bi yépp te gisuma làmp bi? Loolu du ak naafiq. Léegi Yàlla moom jël ak gisam tukkal ko, branché ñu ko, ñun ñu gis ci lépp nag ba mu des moom Yàlla. Te boo xoolee aaya bi ni mu ñëwee, di nga xam ne Yàlla boppam a ko intéressé, leneen intéressé wu ko. Ndax wax na ci Alxuraan li fi nekk yépp yéen a tax ma def ko. Kon kay lii nga xam ne yaa ko moom, yow waratul doon sa yitte, moom nga ko ba pare. Waaw, moom nga ko ba pare. Kon lan ngay wuti? Li nga amul, li nga amul kese ngay wuti. Kon Yàlla nag boppam a tax mu def ñu. Fi ñuy daanele nag ngir dëgg lan mooy dëgg-dëggi maanaawu tasawuf. Seydina Alioune dafa wax ne mu ne zikril ilaahi axzaami min baabillahi, fa zikril ilaahi axzaami min baabillahi. Mu ne naka tudd Yàlla moo gën a màgg ci bunt yi jëm ci Yàlla. Julli bunt bu mën a jëm ci Yàlla la, woor, asaka, aj Màkka yépp. Waaye Seydina Alioune dafa ne fa zikril ilaahi axzami min baabillahi. Te Seydina Alioune kat lu mu wax ci yonent bi la ko déggee, ndax nee na sama topp yonent bi dafa mel ni giléem gu ndaw guy topp yaayam, nga xamante ni xamut lenn, yaay ji rek lay topp, saa yu taxawee jox ko mu nàmp, mu nàmp. Te it boo ko xoolee xaddis bi jiitu da nga gis loolu. Benn góor Yàlla bu ñuy wax Ibn Ajiba ca Maroc, méngoog li Cheikh Chérif Mbodj doon wax naan am na ñoo xam ne ca sa biir, seen biir jëmm yi, way jur yi ci lañu waree seeni doom, ndax xalaat yi dafay jur. Ibn Ajiba bi nga xamante ni suñu borom dogal na, maanaam bés bi nga xamante ni moom yaayam, maanaam waxtu wi ñuy suñu borom defee daje bi waroon a am ci maanaam jëkkër ak jabar, da doon ñaan ñaan bi. Te bi mu ko ñaanee ba nuppi, saa yuy julli da ko doon ñaan, mooy: yow suñu borom, na nga ma may zuriyatan saalihatan, na nga ma may njaboot goo xam ne ci njaboot gu sell lañ. Donc ci ñaan googu ci la ànd ak boroom këram, ci la doon doxal ba ni ci Ibn Ajiba moomu juddoo. Judd na ba génn fi, Cheikhu Tidiane doog a ñëw jamono ca Maroc, mbaa boog ci même période yi. Dafa wax ne ñun de julli nañ ay julli yu dul jeex, julli yu bari, woor woor yu bari, saraxe saraxe yu bari, génni asaka lu dul jeex. Mu ne di yër téere Alxuraan bi lu bari. Mu ne dugg nañ ay xëlwa yu dul jeex. Gis nga, Mu ne xalaat nañ ay xalaat façon yu dul jeex. Mu ne waaye xamuñu suñu xol te xamuñu maanaawu waxi suñu borom yi, lu dul bés bi nga xamante ni gunge nañu góor Yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo xam maanaa yi. Mu ne bañ leen gungee keroog la ñu gindeeku ci Yàlla, te ba ñu gindeekoo ñu ngi lay ñaan yow Yàlla, jaxase bi nga xam ne ñu ngi ko doon jaxase di njar mbir mi, nga génne ñu ci loolu. Tilimal bi ñu ci doon tilimal nga génne ci loolu. Mooy lan? Def li ngay def te xamoo ko, di julli te xamoo lan mooy julli. Waaw, was jut wax tarib su jot leen ngeen jege ma, te suñ borom ne la maa la gën a jege sa buumi xol, foo jëm? Kon naka ngay sujootee jege Yàlla te moom nee na maa la gën a jege sa buumu xol bi? Kon mu ngi ci yow. Mu ne afdalul imaana an taxallama inna Allaha taala maakum xaysu maa kuntu. Gën gi imaan, gën gi ngëm mooy ngeen xam ne suñu borom mu ngi ak yow fépp foo mën a ne. Ba pare ñu ne boo duggee ci duus bi doo tudd Yàlla, te Yàlla nee na foo mën a ne, ngëm dëgg mooy foo mën a ne xamal ni maa ngi fa nekk ak yow. Waaye bu fekkee Yàlla nekkut ak yow ca foofa, malaaka yi dugguñu fa, kon kay bu ma bëggee def sama toj-toj kay damay dugg ci duus bi def ko génn, kenn du malaaka new fa bu ko gis, suñ new fa. Waaye nit ñi nañu xool li ñuy wax, waaye suñ borom ak sellam romb na fu ko dara di taqee. Lampe torche bi gën a tuuti boo ko niitee, li may wax nag xam naa gone Ndakaar duñ ko xam, waaye ñun ñu dëkk ci àll bi nga xam ne suñu wanagu gaanuwaay kaay da nga koy gas comme teen, ñu def ay pono teg biir xeer bi ci kaw, nga xam ne boo yëree gis ak ngeen baal ma ci waxin wi, gis ginnaaw kër yi ci biir ak sax yi. Mais leeru torche bi boo ko ca niitee bàyyi ko fa waxtu, boo ko defee nii dina am xet, tilim tilim bi dina ko laal. Waaw, bu dee leeru torche moo mën lool, waaye wax waxuma ma sama ak Yàlla nag, waaye gaa yi nañ xam suñ li ñuy wax lu mu doon. Cheikh Omar Foutiyou Tall nag dafa wax ne wa salay naa kasiran, li Ibn Ajiba la wax ci beneen façon, mu ne wasum naa kasiran wa mutasaddax naa kasiran, mu ne maa araf na laaha ila saaxibu rijal. Mu ne wa salay naa kasiran, laxat salay naa kasiran, mu ne julli nañ julli yu bari, wa sum naa kasiran, ñu woor ay woor yu bari, wa mutasaddiq naa kasiran, ñu saraxe ay saraxu yu bari. Mu ne nag maa xaraf na laaxe, mu ne waaye xamuñu suñu borom benn yoon, ila saaxibu rijal, lu dul keroog ba ñu àndeek góoru Yàlla, lu dul keroog bi ñu gungee nitu Yàlla, lu dul keroog bi ñu nitu Yàlla gungee, ci la ñu xam Yàlla. Kon lii mooy tasawuf, yegg ci Yàlla. Lii mooy tasawuf, xam Yàlla. Lii mooy tasawuf, gis Yàlla. Du leneen. Ndax suñu borom moom moo wax ci xaddisul xudsi boo xam ne ñépp nangu nañ, mu ne kuntu kanzan muxfiyan lam uraf fa ahbabtu an uhrafa fa xalaxtu xalxan. Dafa leer, dama nekkoon di secret bu faddu bu kenn xamul, fa ahbabtu, bi ma bëggee, waxul sax bi ma nammee, ndax namm dafa ndaw, ndax li nga namm boo ci jotee rek nammeel ga jeex, waaye li nga bëgg doo ca doyal. Mu ne fa ahbabtu an uxraf fa xalaxtu xalqan, bi ma bëggee ñu xam ma ci laa sàkk mbindeef. Waaye Yàlla moo ñu gën a dégg làkk, moom moo fi indi làkk. Xam ak gëm bokkul, xarafa ak amana duñu benn. Gëm mooy mën ngaa gëm dara te gisoo ko, mën ngaa gëm dara ci ay dégg-dégg, ndax wóolu nga ki la ko wax, ndax wóolu nga ne Cheikh Chérif Mbodj mi du wax lu ca ginnaaw dëgg, kon lu mu la wax mën nga koo gëm, waaye mënoo koo leeral ci preuve ne am na wala amul, lu dul da nga koo gis. Te bés boo ko gisee doone maa ko gëm de, da nga naan maa ko xam ndax maa ci teg sama bët. Te xaddis bi nee na nañu sédd bët yi ci jaamu gi. Waa bët lan lañ koy séddee ci jaamu gi? Lu dul xool suñu borom, xool taarub suñu borom. Suñu borom ne inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, damaa rafet bëgg lu rafet, waaye ku rafet bëgg nañu xool ab taaram. Waay kon nañu xam ne lii rek moom mooy mbir mi. Waxuma sax gis Yàlla dafa tuuti sax, gis Yàlla dafa tuuti. Yàlla ci boppam moo waxal boppam Ne moom Yàlla, ab jaamam dana góorgóorlu ba Yàlla ci boppam doon jaam bi. Yàlla doon jaam bi. Waaw, bu Yàlla doonee jaam bi, jaam boobu fëggee dënnam na may Yàlla, waaye xam nga ne ba muy wax jëmmam ji taxut, waaye jëmm ji taxul, waaye dama xayaati li xayaati laay suñu sang bu tedd ba Cheikh Amadou Bamba wax, sama dund gii tàpp na ak dunduk Yàlla gi, te Yàlla du dee, te ci saayir Maam Bamba làqu na. Kon fan lañ bëgg a wax? Waaye kon du maanaawu saayir bi gaa yi di wax, waay nañu xoolaat mbir mi. Mooy ñun ñi nekk ci biir tasawuf te ràññeewuñ ak ñi ci biti toll fële di sànni ay xeer. Bu leen tur yi jaaxal, ni ko Cheikh Chérif Mbodj waxee. Suñ borom amut loolu, suñ borom jaam bi rek la am. Fu waay mën a nekk nag, jógee ci maqaama boobu ba ñëw ba dugg ci maqaama jaam bi, foofu la suñu borom d'accord. Ndax xaddis boobu ñu ngi koy woowee xaddisu wilaayatu, nga xam ne suñu borom da cee tàmbalee ne képp ki nga xam ne noonoo na sama wëliyu, man Yàlla, man Yàlla déclaré naa ko guerre. Lu tax Yàlla commencé foofu xaddis bi? Parce que li ci topp tax mooy daf la bëgg a wax ne lii ci topp nii ci wàlliyu bi nga koy amee. Mu ne amul lenn lu ma gën a neex ci sama jaam bi ci topp ma lu dul ci li ma ko imposé. Kon maanaam julli yi ak woor yi, jaamu yooyu ñuy wax, nga xam ne suñu borom dala koy imposé, suñu borom nee na du loolu mooy lay jotale ci moom. Ndax dafa ne amut lenn lu ma gën a neex ci sama jaam bi mu di ma jege jegelu ci lu dul li ma ko sant. Kon li la Yàlla sant, sant na la ko, def ko, ñàkk koo def sa bopp. Waaye du ci loolu la Yàlla di xoole la muy xool. Waaye dafa ne ci maqaama bi muy waxee ne loolee yépp moom du ko xool, waaye lan lay xool? Jaamam bi koy jege jegelu ci ay naafila. Kon gis nga farata yi da ko faa bàyyi ci ay naafila ngëneel. Mu ne ba keroog ma bëgg jaam boobu, man Yàlla, bu ma ko bëggee doon dégg ga muy déggee, gis ga muy gisee, kàddu ga muy waxee, loxo ya muy jàppe, tànk ya muy doxee ak léppam. Lu mu bëgg maa ko bëgg, lu mu wax maa ko wax. Suñu mbokk nag waxaabi yeeg ñeneen dañ ne déedéet, loolu mooy da ngay dem ba toll foo xam ne dootoo bàkkaar. Ma leen Yàlla kay moo dul bàkkaar. Dootoo bàkkaar ci say loxo, dootoo bàkkaar ci say tànk, dootoo bàkkaar. Ah, loolu kay Yàlla koy def. Yàlla rek a dul juum, moom rek a dul tooñ. Kon li ñu bëgg a dàq fee mooy ne suñu borom nee na man danaa soloo sama jaam bi ba jaam bi di may jaam bi. Kon jaam bi sañ a wax ne kon nag moom léppam yàllay kese la, lépp lu mu xool ne yàllay kese la, ndax kiiraay ya deñ na, gis na maanaa bi nga xam ne moom moo leen téye. Loolu la ñu bëggoon a sànni ba tax ñu ne déedéet, mooy dootoo bàkkaar. Boo bàkkaaratul kay, loolu mooy sa lépp méngoon nag suñu borom, macha Allah rabbi. Kon tasawuf du dara lu dul yar bi nga xamante ni yow jaam bi yaa ngi koy wuti ci ku lay dimbale, yar la ba delloowaat la, jokkalewaat la ak sa boroom, na nga xamante ni noonu la amee woon avant suñu maam Aadama ak Hawa di dugg àjjana bay laal garab ga. Ndax ba laal ba amee rek, ca la mer ak suñu borom gi feeñ ci ñoom. Waaye balaa laal ga, da ngay gis ne suñu borom ay xéewal rek la koy defal. Wa allama aadama asmaha kullaha usjudu li aadama. Kon maqaama boobu la la tasawuf di delloowaat, nga dundee ko fii ci kaw suuf, parce que maqaama boobu moom mooy tax nga jot maqaama bi nga xamante ni moo la tax a ñëw fii sax, mooy xalifatullaahi fil ard. Waaw, naka ngay doone xalifatullaahi fil ard te Yàlla moomu xamoo ko? Est-ce que am na benn ambassadeur u Sénégal bu nekk bitim réew te xamul Macky Sall? Dal dafa mën a ne ambassadeur bu nekk feneen, représentant wu Macky Sall la ca dëkk boobu. Bañ nañ ko ba sax kër ga mu ne Sénégal lañ koy considéré. Tey bu fa coow amoon, sénégalais bu daw ba dugg fa duñ la laal, ndax dañuy jàpp ne yaa ngi Sénégal. Ah waaye Yàlla moo mën Macky Sall nag, mën Barack Obama ak ñoom seen. Kon léegi naka la la suñu borom di yónnee nga war a doon représentant ci barab te yow xamoo ko, gisoo ko? Yonent bi alayhi salaam ne leen ta'allux bi axlaahi laay, nañu jikkowoo jikkoy Yàlla yi. Ah, kon xanaa bokkaale ngi bëgg a ñëw. Kenn mënta mel ni Yàlla.
Te yonent bi ne nañ yor jikkoy Yàlla. Naka la ñuy mën a yore jikkoy Yàlla te mënuñoo mel ni Yàlla? Naka la ñuy jikkoy Yàlla te xamuñ Yàlla? Cheikh Abdou Qadir Jilani nag nee na, na ngeen xam ne àdduna bii nga xamante ni suñu borom maanaam da ko miine, lekk, naan, sëy, ginnaaw kër taxuñu fee jóg. Ñu ne ko jëlee lu ñu fi tax a jóg, mu ne seede kenn ko Yàlla gi. Mu doonaat premier problème mu jullit ñi: ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Waa léegi yow, naka ngay seede ne Yàlla kenn la te xamoo Yàlla? Naka ngay seede ne Muhammad la Yàlla yónni te fekkewoo fu mu ko yónni? Yow bëggoo doon naafiq. Kon mbir bi du wax baatu seede yi, waaye seede la. Kon naka ngoy seede loo xamul? Mënta ne. Fi mu toll nii, ñun ñu ñëw fii tey ñoo mën a seede ne tente basse bi bu weex la, décoration yi bleu blanc la. Waaye wax dëgg Yàlla, kii dend ak ñun fii tëj palanteeram di nelaw te fekkewul bi ñuy baas baas bi, bu ñu dindee baas bi fekkewu ko, mënta seede ne baas bi bleu blanc la, ndax xamu ko, gisu ko. Kon ashhadu an laa ilaha illallah, maa ngi seede ne laa ilaha illallah, amul kenn ku ñuy jublu di ko jaamu ku dul Allahu. Ana Allahu? Te yow yaa ko wax di. Maa ngi seede ne amul kenn ku fi ne ku dul Allahu. Anamu? Maa ngi seede ne Muhammad la Yàlla yónni. Yow yaa ko fekke. Fan la woon? Ban waxtu la woon? Ndax fekk na la fa? Kon yow seede woo, ci ngëm nga toll. Cheikh Jeelaani nag nee na li ñu indi ci kaw suuf mooy seede kenn ku Yàlla ki. Mu ne te seede boobu nag mënta nekk lu dul ne dangaa xam Yàlla, ndax moo tax suñu borom wax ci xaddis bi ne al insaanu sirri wa ana sirruhu. Kon affaire yi dafa leer. Nee na man Yàlla, al insaan nit, sirri mooy sama mbóot, te mbóot mooy li gën a sori ci suñu borom, mooy li gën a sori ci li Yàlla sàkk. Suñu borom nee na sirru nit man la, waaye man mii tamit sama sirru nit la. Ay waay gaa yi, affaire bi leer na. Kon lan moo fi ne? Mooy réere. Réere googoo tax nag suñu borom wax ne yonent bi wa in tuteew, képp ku ko topp tax daw, da nga doon ku gindeeku. Kon da ngay toppe par force. Kon ku la ne toppe amul, day wax li ko neex rek. Amul kenn ku fi am dara ba ci zahir te toppewul, amul. Fi mu toll, boo soxlaa wér gu yaram, da nga toppi docteur ba. Boo amoon 70 at, docteur bi am 25 at di jigéen, ne la bàyyi summeeku, da ngay summeeku ba set. Kon yaa ngi topp ay ndigalam. Bu la nee bàyyi bul def ni sa loxo, nga wàcce sa loxo, yaa ngi bàyyi ay tereem. Ah, boo soxlaa tey xéewal, yaakaar ko ci génn kilifa, nga ñëw mu ne la jiitu ma kër ga, xaar ma fa, da nga ko fa jiitu xaar ko fa de. Bu ñëwee ne la may ma ma sangu, da nga toog di ko xaar de, ndax yaa soxla. Kon yaa ngi topp ay ndigalam. Bu la nee demal ca banque ba, chèque bii laa lay bindal, waaye bu ko jëlee banque sàngam, jëlee ko banque sàngam, yaa ngi nangu ay tereem. Ah waaw kay, kon daal Yàlla moom moo amul fayda. Ba tax na léegi daal moom ku jóg rek ne saraax rek dem ci këram gi te doo am ku la fa yóbbu. Xanaa Macky Sall mu ndaw mii nga xam ne tey ñun ñoo ko woteel, tey boo xëyoon ne damay dem seeti ko rek, jóg rek dugg palais, ay yat dina la sàppi de. Waaye boo àndoon ak Marème Faye wala nga ànd ak Moustapha Niass wala keneen, dañ koy tóojal tóojalaale la. Boo wutul sax bu ñu koy teral, yow la ñuy njëkk a teral, ndax maqaama waa ji. Waaw, kon nag suñu borom itam, naka la ñu bëggee jotee suñu borom? Ko wax mu ne jarul topp sëriñ, jarul jaar fii, jarul jaar fi. Yow alxuraan jii ngay wéeru ba naan jarul topp sëriñ sax, dañ la koo jàngal. Kon kay am nga koo topp ngir mu jàngal la ko nag. Yow tamit yaa xëyti. Suñu borom nag moo organisé noonu. Kon nag li duuf ci nag bi yépp xajandoowul ci cin li. Yéene bi gën naa yaatu loolu. Ah, waaye wax dëgg Yàlla dañ ciy mos ba ëllëgee ñu mosaat. Li ñuy ñaan ñiy dégg ak ñi déggul, nga xam ne comprendre ñu wala di weddi, jarul toog fële di weddi.
Adiinu nasiha, diine laayante biir da ngeen di ñëw toog ñu waxtaan, ngeen leeral ñu leeral. Bu ñu paree, ku ci nekk la ko doy mu nekk ca, ndax suñu borom mi nga xam ne sax moom moo ñu moom, nga xam ne suñu dara du manqué ci lim ñuy defal sax, forcé wuñu boppam. Ku mu neex nga gëm, waaw. Wa man sha fa yumin, wala boog fal yakfur. Ku mu neex gëm, ku mu neex bàyyi, jarul coow. Kon mbir mi lan la? Al muridullahi la, namm la jëm ca Yàlla. Kon nag mbir mi kenn moomu ko. Kon bu fekkoon ne tarixatu murid Serigne Touba ko moom, kon du nekk fee. Moo tax bañ ko laajee ne ko tarixatu murid kañ la sosu, fu mu sosoo, mu ne fépp fu ab jullit sosoo rek tarixa ba sosu na fa. Ñan ñoo ciy seex yi, ñan ñoo ciy kilifa yi? Mu tudd ci Cheikh Abdou Khadir Jilani, Cheikh Ahmada Tijani Chérif ak ñeneen ñu mel ni ñoom. Mooy leetar yi nga xam ne moom la doon bindee ci tubaab yi, ñu doon ko ci laaj fan la yem ak fan la yemu la, lan moo ci bokk ak lu ci bokkul, muy leeral loolu. Waaw, kon nag bu ñu bëggee jël mbir mi moomale ko te borom mbir ma ca ka Yàlla feeñal mbir ma, moom da koo yaatal tasaare ko. Kon nañu xoolaat nañuy toppee waa ji te bàyyi kër gi. Li sëñ Muntaxa wax naan lu ci ëppoon ay daax wax nañ demee xel, ndax sëriñ bi lépp lu mu doon def ci borom yi xel yi la ko daan def. Maam Serap Fall ku xelu la woon, ku xereñ la woon. Tubaab bi bañ na ko ba dafa bind ne c'est un fin stratège et intelligent. Maanaam lii gars yi def ni stratégie politique moo leen ko dàqoon te dafa yeewu woon. Ndax ku dem ba Ndakaaru gii, parce que lu fi baax yëpp say titre foncier la, kooku du ab dof. Waaye fii palais de la République nekk ci titre foncier bi la bokk. Ak xaw mooy fan ak fan ak fan tey bu neexoon ay waa këram ñu réclamé ko tey doonoon buur. Kon maanaam ci wàllu zahir moo su doon Serigne Touba ci fépp, ci jëmm, ci askan, ci lépp. Kon bu ñëwee ba sukk di raam, bàyyi askan, bàyyi jëmmi boppam, bàyyi maqaama, xam nga ne mbir mi du ay sant ak askan ak ay bagages yooyu. Waay, macha Allah. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Di jéggalu nag képp ko xam ne dégg na kàddu gi te amaana ni ñu bëggee woon nga déggee ko, déggee woo ko ni. Waaw, képp koo xamante ni ima am itam def na la ak jaaxle, Cheikh Lamine mu ngi nii, wax dëgg Yàlla, ak góor Yàlla yi ngeen toog waxtaan. Mbir mi du askan. Gis nga gars yi dañu foog ne ñun dañuy campagne pour am ay taalibe, ay yàlla yàlla. Ñun yooyu doxul, yooyu taxu ñoo jóg di suñ bor. Yonent bi moo ne maanaam mu ngoog. Cheikh Chérif nee na bu leen neexee nañ toog suñ yoon new. Gis nga fële nuñ ko xeeti ni bakkan mënulu fa moroomu bakkanam dara de, lu dul yashfa'u indahu ila bi izni, ku fa Yàlla jox dogal kese. Kon suñu borom doxul ci yooyu, yoonam nekkul ci yooyu, dara sax dara sax ko. Xoolal ku teel ni Seydina Muhammad li mu toll, suñu borom mayu ko benn waaris ci góor, ñépp la rey. Mu dese ko soxna Fatima, mu boole ko Seydina Ali. La mu ca am yëpp, suñu borom def jullit ci seen bopp ñoo ñëwaat massacré njabootu yonent bi yëpp. Ku ñemee def loolu, ki nga xam ne moom nga xam ne moom nga gën a bëgg te mooy ki la gënal, xam nga ne keneen taxul ñuy wax waay, ah waaye keneen taxul ñuy wax waay. Bu dee ki nga bëgg nga mën a toroxal, ki nga xam ne bëggoo ko moom waxatul ay mbiram, wala ki nga xam ne saful dara ci waxatul ay mbiram. Kon na nit ñi xelu xam ne du loolu lañ tax a jóg. Mooy la Cheikh Moussa waxoon, njariñ la. Te dafa waxoon ne fépp fu ko waay mën a amee, demal wuti ko, parce que Yàlla considéré wul melokaan yooyu. Xam nga li mu considéré? Ki ko jot. Bi ñuy ñëw fii, oto yi ñu dugg, amaana am na ñu jógee Yëmbal, dugg ñu même oto yi, waaye yegg si nañ. Waaye bu doon ne dañ ne déedéet, ñëpp nañ dugg suñuy oto, kañ la baas bi di fees? Cheikh Bokar ngi jógee ba Mbuur, bu bëggoon a xaar suñu oto jëli ko Mbuur, ñee Yëmbal xaar suñu oto jëli leen Yëmbal, ña nekk Wakaam suñu oto jëli leen, kañ la baas bi di fees? Kon Yàlla dafay tasaare mbir yi comme ni école yi baree tey. Sama mooy jër wu góor nee na lycée Saint-Louis rek la amoon, dañ doon jóge Casamance jàng si Saint-Louis. Affaire taxawaalu yi ci ñoom la njëkkee, ci jàkka yi lañ doon fanaan ak Ci suufu pension kii yu pension, ndax benn lycée fi amoon pour Sénégal gépp, loolu dafa mën a sotti. Waaye tey fi mu toll, fu waay nekk ci Sénégal yaa ngi fay jàngee lycée. Boo amee bac, lu ñu lay wax du bachelier. Boo demee université étudiant, est-ce que dañ naan la bagu Ziguinchor ak bagu Dakar ak bagu Thiès? Waaw, maqaama Yàlla may sëriñ si, ñun luñ suñu yoon ba tax ku ci nekk tey ñu jël suñu tariixa yi daf koy écurie làmb. Ñun ñoo may buntu ñi nga xam ne xamuñu tariixa di ñu weddi, parce que ñun taalibe yi ñooy doxale loolu. Sama sëriñ fi mën, sama sëriñ fi sut. Waaw, léegi après lan la, ban njariñ la ñuy lu mu ñu yokk ñun ci Yàlla lan? Teew sa sëriñ boobu ngay wax ak sutanteeg sutan, moom wax na lu leer. Jaamu Yàlla moo ko may lii, te wone na yoon bi ne lu dul jaamu Yàlla du la may lii. Waaw, waaye loolu na nit ñi dellu seen xel te yër li sëriñ si bind, xam ne maanaa bi rek moom moo ci am solo. Du ay kii, du ay kaa, du ay kële. Nañ ci bokk rek ñun ñëpp, bu ëllëgee ñu bokk ci keppaaru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toog ci wetam, ku ci nekk ca yoon wa nga jaar ba yegsi moo ci am solo. Waaye wax dëgg Yàlla, kii wax naan sax sama sëriñ fi sut, waxi gëm lay wax ak waxi li ko neex rek, parce que bi garaat bi wàcc ci sëriñam moom fekkewu ko, fekk ko Yàlla joxe sax xamu ko. Kon waxi xeex la ak ñu jaxaseeg mélange yooyu daf ñuy tardeel. Nañ nekk ci liy dëgg, mooy lan? Ki la doy doy na la, jaayanteel ak moom ngir jot li nga xamante ni moom moo tax nga dem wuti ko. Waaye du ay askan ak ay sant ak ay darajaak ay taar ak ay am-am ak ay tur ak suñu borom. Suñu borom xamut loolu. Bu xamoon loolu kon Noohin doomam ji du ko ne laysa min ahlika. Waaw, Aza mi nga xamante ni moo doonoon bàyyi tëx suñu maam Ibrahim, am na xadisul xudsi bu wax ne bu yowmal xiyaamee suñu maam Ibrahim daf koy romb, fekk bàyyi ji kanam jeeg yaram bi yëpp poussière. Nee na mu romb ko ne ko bàyyi, mu romb ko, Aza ne ko waaw doom, mu gees ne ko bàyyi, waxoon naa la bu ma weddi, gis nga nii nga mel tey. Mu ne ko bis ni ki tey dootuma la weddi. Xam nga loolu c'est trop tard, ndax nee na ñu nga yowmal xiyaam. Nee na Ibrahim, suñu maam Ibrahim ne suñu borom, yow de waxoon nga ne doo ma gàcceel mukk, te wax dëgg Yàlla dina doon gàcce ci man yowmal xiyaam gi ñëpp teew, sama baay bi sori la bokk ca ñay dem safara. Mu ne ko Ibrahim, waxoon naa leen ne gars yi ma weddi aw mag ñoom benn affaire. Mu ne ko xoolal ci sa suuf. Nee na mu xool ci suufam, gis bukki boo xam ne dañ ko dóor ba yaram bi daggatoo, taqal ko ay ginnaaw kër ba yaram bi taq, malaaka yi yeew ba mu dëgër sànni sawar. Bàyyi Yàlla. Waaw, xadis nii, xadis nii la ko waxee. Téere bu ndaw la, mu ngi nii ma yor kër ga, nii la ko indee. Ku ci bëgg góor Yàlla naa ko photo, fu naa ko photo yónnee la ko ci sa WhatsApp, muy lu leer. Waaw, suñu maam Ibrahima mi nga xam ne moom mooy cosaanu diine yi tawhiid yi tey, comme moom la su Yàlla suñu borom rusul. Ah gars yi, nañu xoolaat mbir yi de, am na ci yoo xam ne ay naxee la de, yooyu amul de. Doomu diw moom li Sëñ Fallu waxoon rek, niin di dina laate maa nga doon ràkkal rek ñu yóbbu joxe xar yaag mbaam yaag yu ni mel. Wa sallallahu ala Muhammad, allahumma salli ala sayyidina wa sallam. Yàlla suñu borom defal ñu baatu laa ilaaha illallaah di suñu kanam, di suñu ginnaaw, di suñu ndeyjoor ak suñu càmmoñ, suñu kaw, suñu suuf, suñu biir ak suñu biti, suñu ëwal, aaxir, zahir, baatin, suñu ëzal, suñu ëbët, doon suñu kulli xaal bu xormati laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in Qadir. Barke Cheikh Moussa.